Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi siyaare ñëpp di baalu ñëpp àq. Man Abdul Ahad Touré xasaayit maa ñëwoon fii ci studio Xaatimatu Munaajaat doon fi jàng marsi yëpp maam Cheikh Anta bi ko sëriñ Moussa Ka defal. Sëriñ Abo Mbakke moom sëriñ Abdul Xafoor moo ma ko doon jàngaloo. Yàlla na ci dajeeg ngërëmul maamam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi allasi amata wa huwa hayyun, kenn du naa xat maata. Alhamdulillahi allasi amata wa huwa hayyun, kenn du naa xat maata. Summa salaatu ala man faata kulal wara, teewul ñu naa in maata. Wa baadu Muusa dellu sant Yàlla, julli ci Mustafa mu xam ma yilla. Mboole murit yi maa ngi leen di marsiyal, sant yongu murit yi sayyidu rijaal, seyxu suyuuxi sayyidul muxtaari, moo doon kunti yu ma doon muxtaari. Àllam la woon Alaaji Seyx Anta, mooy jant kenn du ko naa mananta. Sarif la woon bàjja ba moo di maarifa, moo tax mu juddu woon caama sarafa. Taarix ba mooy atum 1285 yu leer. Bis bam ganee àdduna réewum Saalum, fa Poroxaan saay nopp nee leen maalum. Nee nañ keroog Seex Bamba foofa la fanaan, di faggu ay ngërëm di bind ak a ñaan. Keroog la sun maam Xaadima Maranta jébbal Sëriñ Tuuba mbirum Seex Anta. Keroog la leer ga dal di mel ne jant fenke ca maam Moranta ak maam Anta. Ñu dal di tudde Seydul Muxtaari, turam wasi wasiw ba dem Gannaari. Ca moomaat la turandoo wa faatu, ñoroof ko sirru bali leey aayaatu. Seex Samba Tukulóor bindal ko téere, mook baayam ak Seex Bamba lii kabiire. Noon na ma siifu maa takkal ay téere, lut ñettu téere ñi ba may kabiiri. Keroog la maam Anta miraas ne gëm ba, famal ko lépp dem sarax baayam ba, ne ko na gudd fan ne sun maam maaram, te mel ni Seex Siidi ya moo di biyaaram. Bisub keroog la Yàlla def xar baax ya ci Siidi Anta mooy boroom inaaya. Diglul ma wax la tey fa maam Seex Anta jaaroon ca dunduk sunu maam Moranta, doora dawal Ahmadu Bamba maam daam fii sayrin ngir maa ko laaj sëriñ daam. Yetti atam la baay ba génn Saalum, ñibbi këram Mbàkke Pataar te yaalim. Kajoor ña jiital ko mu gis Lat Jooru, mu def ko xaaleem wo walaaye jooru. Ñu teg ca yetti at mu jox ko ab sëriñ, fóore juréy la woon ju tudd ma sëriñ. Ab siñi siñi la bu xam xuraanu, te bari xam-xam moo rawan soodaanu. Mu boole koog maam Ceerno Ibra Faati li talabil xuraani sil aayaati. Sëriñ ba ànd ak ñoom baag bar ñi, mu xëy ni leen tey jii ma dem sam far ñi. Fekkoon na baayam yónni woon Seex Bamba, mu jëli leen foore ja bañ ngir yan ba. Ba daam xëyee mu xëy ni mes ñuy bambu, maam Ceerno gis ko ne ko toppil Bamba. Keroog la xëy di daw ba jàll pamba, ngir na mu baayam ak magam Seex Bamba. Mu seen ña koy dab njool ma nuur ca ndox ma, ca xunti pam ba ni meles ca ñax ma. Mbooloo ma naa ndax dafa suux ca dex ga, am dafa naaw am dafa dellu kër ga. Mu ni meles ni Sayyidul Muxtaari, keroog bisub xunteem ma noon yagaaru. Keroog la Seex tàmbali feeñal xar baax, murit yi xam ngeen ni sëriñ bi moo baax.
Te boo 6 at ak 5 yaar laamagun Seex Anta moo doyug waar. Naar yaa ko jàppe foofa teggi waa ndaam, jëme ko Gànnaar di ko jaayi nib jaam. Ba ñu demee Makka ak Biraama xaali, góor gaa ko nangu yët ko baayam xaali. Keroog la baayam giñ ni Siidil Muxtaar, insa rabbi dana donn Muxtaar. Ca moomaat lañ fa yabal Sëriñ Ndaam ak saana jaay Abdu Biis ni maam Daam. Baayam ba jébbal ko keroog Sëriñ Ndaam, ne ko na wattoo alxuraan ci daaraam. Mu yor ko jàngal ko fa néegi cekkeen, foofee la njàmbale bataar ba réer leen. Cheikh Abdourahman daldi dem ba cumbuleen, ànd ak boroom gaawaan murit yi yëngu leen. Fala tere la dale kaw ba soara, billahi ma amee li waaw soara. Cheikh Abdourahman daldi del si Mbàkke, fekk si Bamba ngir ga sàkku barke. Fala tare la dale kaw ba fathi, ba ca laxad radiya waqta subhi. Keroog la Seex Anta janoog Sëriñ Ndaam, ni ko demal ma dem ci saa mag mooy daam. Keroog la xëy ni mottu fekki Bamba, xam ne Sëriñ Ndaam atanul yanam ba. Seex Bamba jox ko saana jaay Moor Sekk, moo ko defum kaang loolu bul ko sikk. Ku weddi lii nga dem ko laaj Sëriñ Ndaam, moo ma ko wax ma way ko man mi way daam. Ca moomaat la xaalima maranta, baayam ba faatu leer garaw nab jant. Ci xaama sas la wan mujj xarnoom ba, la wuji Yàlla Bamba yor xarnoom ba. Ci bopp xarnu ba di ama asasi la Bamba ñëw Mbàkke Bawol ngir ñibbisi. Loola di 30 atam moom Bamba, Seex Anta am 15 laasan ba. Ngir Bamba ñëw na fi caama saraha, lakum sunuy nopp saraana saraha. Taarix ba mooy atum 1270, loolu moo leer. 15 ya lañ magante, 15 ya lañ rawante. At ya 75 la, loolu Sëriñ Mbakke Buso ko xiila. Seen mbir niroona, seeni at yamoona, met kanu seeg machine ba mool ba joow na. Bii xarnu mooy xarnu ba Yàlla daa wax, aji texe koy fekke loolu moo sax. Tuubaa liman balaxa mooy hadiis ja, moom la Sëriñ Tuubaa wayan dibéer ja. Min asasin lima sasin taqabbala, wa bisiraati kafaani subula. Ca moomaat la Bamba sañci Mbàkke, woote fa tarbiya saxal fa barke. Ca moomaat la Bamba jëkk gàmmu, ca googa kër la tàmbulee am rammu. Ca moomaat la Bamba jëkk a tàgg njol Makka jay sasin mu far ca laggi. Ca moomaat la Seex Masamba caat ma juddoo Pataar, Bamba ko tudde laañ ma. Mbàkke Kajoor la gonte mook Sëriñ Ndaam, nee na keroog la mujjatiim ba dem saam. Moo saaka yaa ngi bëgg a xuus ci Bamba, dëppal te way Seex Anta fam na yan ba. Ca moomaat la Bamba fab Seex Anta jébbal magam Sëriñ Mamar mooy sant. Asayxi Mamar Jaara baayub taala, jàngal ko Laxlari yu ak risaala. Ca moomaat la taar ba sóor yaram wa, xeesaay ba ànd ak leer ga ak banam wa. Waa Mbàkke naa ko laxasal te salli, te génn Mbàkke lu ko moy nga galli. Ca moomaat la dal di nos ruuwam ga, jébbal Sëriñ Tuubaa mu yor leeram ga. Moo jëkka fa mbiram ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuubaa niroowul ak kenn. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko nos ma, bënnal bakkan bi may sa mbërik sëf ma. Ñu xam ne maay sagan bi yaa di yaaram, yaaram du gam-gam leeg sagan baaxaadam. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko ñaas ma, ma def sa bambara nga sëf ma laas ma. Ñu xam ni yaay law be bi maa di mbaam ma, doo sama doomi baay wa balla maam ma. Mas naa dikkal sëriñ bi naa ko jaay ma, ni ñuy defub jaam yaay borom mi daay ma. Ñu xam ni yaa di gor sa maa di jaam ba, yoro di pël malal di moo di jaam ba.
Mas naa siyaare sol mbubum ariira, ma ngay niroog samsan wasam hariira. Keroog la Bamba daal di futti mbub ma, taal ko muy tàkk mu sol ko mbég ma. Seex ni ko sant naa la Mbakke baal ma, alhamdulillahi lotee nga taal ma. Sariif mu laay nasara jaayoon mbub ma, Seex Anta jënde ko jibeer dëggal ma. Keroog la fab menn ma may ko mbaaxaan, mu di ko sol keroog la tàggoog caaxaan. Keroog la Bamba féetewoo baatin ba, mu féetewoo saayir safam na yan ba. Mas naa yoral Seex Bamba bis ak satalaam, ñuy dem ci waxtu suba lay ba di ko faam. Keroog ba Bambay bëgg a xuus ca lay ba, daf ni fa lañ fa kanamam ak taar ba, far di xalangu wéy ba génn ñax ma. Seex Bamba topp ca tenaa ko neex ma. Keroog la am mat la ya ak lalam ya, ak cuugu ya ak tappi ya ak bangam ya. Ku weddi lii nga laaj ko Seex Mbàkke, mooy denc doom ja tudd Soxna Mbàkke. Moo seere ker ba muy xibaar xisaam ba, bis bam tuddee bis bam tëddee ca kaw lalu xayam ba. Budul ko nag rangooñ ya wan ca wam sasi, konte nu yéem rangooñ yi wal ci sasasi. Cëy yow atum sasasi yaa di njuuma, yaa doon wam sasi yëngal nga réew ma. Seex Anta dem na yóbbu say xaafiya, kenn amatul salaamatan waafiya. Seex Anta Njaay sa dem gi am na firnde, yaa neexa taarixel nde yaa di gaynde. Koloni yépp yëngu nañ ngiriti leer, lablaar yi dem nañ yile addu ati reer. Sanoon ya réccu nañ mbirum balees ma, bitiw ja fay na mbaal ja Mbàkke buus ma. Radda makka idal hidaa ilal hidaa, moom la Sëriñ Tuuba waxan li man adaa. Yandamu fi daarayni man aadaani, bi adli baaxin fadluhu hadaani. Salama nafsoo lasi haadaani, li annahu baarasa man hadaani. Biraasu man baarasani biraasu man yubaarisul muntaqimal baari saman. Seex dem na yóbbuwaale marchandise ma, biti ya tëñ nañ ndey ma raw na mbees ma. Seex dem na yóbbu na kafe ki suukar ak warga ab ceeb amatul fa saa kër. Seex dem na yóbbu na daraayi perkaal, kenn dootu sol 9 mètres di cooke ci gaal. Ko daa bara yow di reer taalaale, day ndapp ndiiruy sol sagar gaalaale. Seex dem na yóbbu na cerey maraakiis ak dalli dooroog dalli waa maraakiis. Ku daa maraakiis soo ko xëy di ceebu, ma ngay faraasu tey di xaarum ceebu. Seex dem na yóbbu na wataak isaasam, tey noo ngi waaxu waaju xëy yor paasam. Ko daa dawal wataaka daa wirteesu, ma ngay sareetu mbaa mu dox di geesoo. Jigéen ña daa tegale seeni ndobino, tey ji ña ngay mbalañu dootuñ fuddanu. Tubaab yi wàññi nañu seen payoor ya, ña daa fayoo ngi bayu ñoog tajoor ya. Meetar fukk ak nangam ma see fu koo jaay, kilo fukk ak nangam ma see fu koo jaay. Siru ba naataloon ci réewi Soodaan, Seex Anta yóbbu na ko noo ngi yalwaan. Demam gi tax na ba nawet bi gantu, gerte yi yàqu na dugub yi lontu. Yal na nu Seex Bamba yërëm te may nu nawet bu barkeel lu nu bay mu doy nu. Déglul ma wax la Siidi al Muxtaaru, kër yam amoon ci réew mi def koy dëru. Mbàkke Kajoor la jëkk a sañc ak dëru, yàggul fa ama basasin dem daaru. Seex Bamba sañc Mbàkke xaama asasi, ñu teg ca yetti at murit yay las-lasi. Mu daldi sañc fa wetam Daaru Salaam, ngir bañ lu xeetoo ki araam ak i malaam. 18 ci weeru safare, ci dasasin bisub talaata la gore. Keroog ba ñuy sanc la Ibrahima taal nosru ga jox see Anta sayyidu rijaal. Moo jëkk a jébbal Siidi Anta, moo jëkk a jébbalu ci Siidi Anta. Ñoo bokk wuy ji Yàlla am na cant, wallaahi boo mënee su koo xool ak bët. 18 la am ci ay at.
Lembe sa gaag leeram gaag leelam ja, xeesaay baag taaram baag reem ja, tasawufum jaag waare waag adiis ja, xoramu gaag sempale gaag xayteem ga. Seex Bamba am fa 2 at wey Tuuba, sanc fa ama wasasin daw kooba. Seex Bamba am fa 2 at wey Tuuba, sanc fa ama wasasin daw kooba. Keroog la may Daaru Salaam jolanta, mu sax fa 10 at ñoñam di santa. Nit ak juróom yett la am ci ay at, arafi Tuuba la mënee su koo jot. Mi at la seex yilif minal muridiin 99 mu téeméeral leen. Ca moomaat la ko bu naa ma sàll ak Ibra Fatim Saar di ñaan ay sàll. Mu bañ ñu naa ko lee nga tàggoog mbooloo, mbaate nga génn réew mi tey jëmbeelu. Keroog da leen ni kama seexal fa lu leen, dag ya nitis mu naa murit yi fayu leen. Keroog Kajoorate Badar ja dekki, ndekon ba tey ab ceddo dootul tekki. Ca moomaat la sañc Mbàkke Bari, dajale fay si xaari wal kibaari. Ñu di ko yéem mu dal di sañc càqami, ci xaama tey sasin di rey ñuy sàqami. Ci xaama ak sasin la sañc Gaawaan, am na fa 35 di baawaan. Li Siidi Anta def ci àllub Gaawaan, mënee su koolim duusi géej day baawaan. Boobaay ñanan 10 atam ci duniyaa, leeram ya jolli na ba wër lëndëm yaa. Ca moomaat la sanc kër fa ñaaxeen, tabax fa kër jëndati kër fa jànxeen. Boole na kër gaag màlle saw seexam ba, jox Mustafa al Mbakki yu may taawam ba. Ca moomaat la sanc kër fa Njurbel, tabax fa Khombole naar ya diñ ko jërfal. Ñu naa ko déet mu jënd kër Tuubaatul, sanc fañ sa njara di sammar maftool. Ñu naa ko déet mu sanc kër Tuubaatul. Ñu naa ko déet mu jënd kër Tuubaatul, sanc fa sa njara di sammar maftool. Ñu naa bayit mu daldi sanc Ndéem Saar, seexal fa Ibrahima ja sulan waar. Ca yooya fan la jënd kër Tiwaawan, dem mbir kilaan ngir mag ña woon ca baawan. Bam dëllsee la jënd kër fa Tabilëg, moo raw sëriñ sa woon dadaa dawe ni lëg. Jëndoon na kër fa Ndar ca xaama bak sasi, jëndoon na kër Ndakaaru xaama alsasi. Amoon na kër Bambay, amoon na Baabulo, amoon 5 at segoo ki baafula. Ñibbisi am 5 at Daaru Salaam, wujji boroomam dem këram Daaru Salaam. Dem na ba Makkata ba dem Madina, siyaare xeyrul xalqi saana diina. Suul ko fi suuf du tax ndamam ya suulu, jëfal na Seex Bamba jëfal Rasuulu. Suul ko fi suuf du tax ndamam ya suulu, jëfal na Seex Bamba jëfal Rasuulu. Duniyaa su doon këru rijaalu laahi, la kaana fiiha xayru xalqilaahi. Ayna xadiimu Mustafa lillaahi, huwa wasilati ilal ilaahi. Ayna sahabatu rasulillahi, wala ali wala saabi ya sallaahi. Wa ayna Abdul Xaadiril Jilaani, ayna alwaliyu Ahmad Attijaani. Wa sayyidul xadan faril kuntiyu, aljihbisul muqaddamul waliyu. Wa sayyidi Muhammadul Yadaali, wa saahibul awtaadi wal abdaali. Wa radiyallahu anil jamiihi ba'da salaati ala safiihi. Ñii ñépp wuy ji nañu ñang fa Yàlla, nan jéema wuy ji fekke Mbàkke Balla. Ma dellu jooyaat ñaaru doomi Anta, adduna yaa ngi may saama ndaay ab gent. Kuy deeti mel ni ñaari doomi Anta, kuy deeti mel ni ñaari doomi Anta, këlee di weer këlee di maanam janta. Cey asamaaw su amatul ab jant, te amatul weer, ndaw lëndëm guy fant. Daaru Salaam gu amatul Seex Anta, lu sii di Maamun farlu farlu gontu. 5 waxtu yaa ngi jooy fa Njurbel, lu Mbàkke kenn ni farlu farlu nërmël. Këlee di jant ba demoon ba Makka, Kilee di weer te ilimaani jàkka, kële yoroon Daaru Salaam ak Gaawaan, kële yoroon Jurbel ñu fal ko ilimaan. Kee naka jóg sóobu ci yoonu xar baax, kee naka jóg sóobu ci yoonu ak baax. Kële yoroon sant yongu murit yi, kële yoroon sarihatu farit yi, kële yoroon tabe ga mel ni yaaram, kële yoroon topp ga mel ni baayam, kële demoon Gabon di ànd ak mool ya, kële durus kaamil ya tey yër mool ya, kële la noon ya yóbbu woon interdit, kee toppatoo waxtu ya mus la tarde, kële yoran tubaab ya mel ni banque, kële yoran jumaa ja mës la manqué, kële yoran wata ya ànd ak taax ya, kële yoran dëggu ga ak xar baax ya, kële yoran baatin ba ànd ak saahir, kële yoran saahir sa ànd ak tiitar, kële nu daa dimbuli may nuy koppar, kële nu daa jiite jumaa nuy kabbar, kële yoran liimaan jigém yonen ba, kële yoran lislaam ja dëkk ak Bamba, kële yoran tërbiya ga ak am am ba, kële yoran tari ba ak xam-xam ba, kële yoran sahaadata daarayni, ki yor salaamatan minal aarayni, kële yoran xeesaay ba mel ni naar ya, kële yoran ñuulaay ba ànd ak taar ba. Maam Anta Njaay wàcc na, am na biyaaram, am ilimaan galliwuloon ci maaram. Ma wax la xar baaxi Sëriñ Gaawaani yoo xam ni mës la am ci soodaani. Ma wax la xar baaxi Sëriñ Gaawaani yoo xam ni mës la am ci ñuñ soodaani. Seex Bamba mas naa am amu gan fa Mbàkke, soxla ndawal te booba réew mi bank. Mu dem fa kër Maam Anta laaj fa gànjar, booleeg fital guñ xoobe lëf ci xànjar. Ànd ak Sëriñ Coon Ka ñu dem Kayeela, jaay ko fa jëndaw nag jógal ma yeela. Ñoo ko fa jiite la keroog ba Mbàkke, keroog la leen Seex Bamba fàggul barke. Ngir bañ reyee nag wala Bamba woo Seex, mu toog ca kaw der ba mu naa ko yaa Seex. Ñu dégg muy jàng di ñaan di jublu xebla gu nekk, ñépp toog di digloo. Keroog la Bamba naa ci barkeb jiili na Sayxu Anta fawxa kulla jiili. Seex Bamba bindoon na keroog ab leetar, lankar ju xong la tofal kob tiitar. Am na lu Seex doon sàkku bis fa Njaaréem, nettali leetar ba sëriñ bi muy yéem. Bagan ña delloo la ko yónni Saalum, muy jaayi naari góor di jëndi jaamam. Mu boole koog Seex Ahmadul Muxtaar Mbay, Seex Mayim Njaay saadixiina yaa wey. Bañ dellu see la Bamba faj seen aajo, xese ba doy na lee murit yi xaacu. Ma dellu wax leen fi yeneeni xar baax, ngeen xam ni Siidi Anta Mbàkke moo baax. Keroog ba Seex Bamba demee maa yomba, caama jay sasin atum gënneem ba, moo di atum 1310 at lim bilee wóor. Loolu la Siidi Anta lim cib xaalis, def ko sarax ca moomaat lii laa gis. 1000 la fab ci nguur di jox juróom ñaar, ñuy jëndi ay jaam penku Fuuta lañ jaar. Ahmadu Njaay Jóob ak Amar Biraan Saar, Sëriñ ma Xuja Ñaŋ li lee doy waar. Siidi Ba, Siidi Jóob wa Abdulaay Fay ak Ibra Jang, Seex Anta daana leen fay. Ngir ku ko jëndal lu mat juróom ñaar, mu may la ñaaru jaam kilee doy waar. Jibéer bu man ilayka yaa rabbal wara, mu mbala Yàlla yow nga dem sol say dara. Ca mooma at la woolu bokki néeg ya, ni leen na ngeen wër Mbàkke topp néeg ya. Fam 300 boole koog jibéer ya, séddale waa Mbàkke ñu mel ni buur ya. Jibéer mooy ab jaam. Ahmadu Soxna Jóob la jox 100 ya, mook Seex Ka ak Seex Absa ñooy seereem ya. Ba ñu demee Mbàkke ñu wër ko bam daj, gone dërëm ak ñaar alal alal lii lay faj. Lam jox magam Sëriñ Mamar boroom saam, mënee su ko lim mat na ngàllo ci jaam. Jox na ko xandi diw yu ànd ak 100, ba Ibra Taal yoroon tofal ca 30.
Jox na ko ay gëléem yu ànd ak fasi naar, ngir day sëriñ di baay di mag maa ko xibaar. Seex Ibra Ndumbe yetti fas ak ab jaam. Seex Ibra Ngoy yaari gëléem akub jaam. Seex Ibra ab saam gëléem akub jaam. Moor Soxna Sekk am na 100 ak mbaam. Jox na Sëriñ Seyxul Mbusoobe ab jaam. Jox na ko aw fas ak gëléem walaay naam. Jox na Sëriñ Mbakkel Mbusoobe ab jaam. Joxan na 100 ak fas Sëriñ Ndaam. Ku weddi laaj ko Moori Caam mbaa Njoogu Njaay mbaa Say Xuba, ñooy ndawi Siidi Anta Njaay. Ñoom la boroom Gaawaan joxoon jibeer ya, ñu yet ka waa Mbàkke Bawal Lingeer ya. Seex Anta lim joxe mëneesu koo lim. Man njame may nal ma fa Gaawaan ay lam, may ma fa ab daamina, may ma manto, falaa waree moomale at du gantu. May na ma xaalis boobu mëneesu koo lim, ak ñetti saakuy ceeb kileey boroom jom. Dig na ma doomam bis fa taaxum liwiyeer, ne may su may ajeeti yóbbu la fu leer. Yal na ko buur Yàlla defal maqaama bi jaayi Seyxina bisub qiyaama. Te Yàlla naa dund ba denc doomam, te aji Makkate ni yéen ni doomam. Amiina, amiina, ni leen amiina. Yal nan ko fekkeek Ahmadul Maamuna. Ma dellu wax leen fi yeneeni xar baax, ngeen xam ni Siidi Anta Mbàkke moo baax. Ba daama mee 5 at maa yomba ak i Konaakiri ku nekk lambu, ñuy génne taalibe yi murit yi Tuuba ngir bëgg lislaam fay yëgal ni booba. Seex Anta fam nay junni jox tubaab yi ngir bëgg a dégg Bamba gayndeg faab yi. Ca moomaat la dégg Abdoulaye Nduur naa gis na Bamba fa Gabon ma ngay luur. Mu yónni Baabakar mu dem maa yomba yóbbuy adiyata li Siidi Bamba. Boobee la fekk Bamba yoonu Makka. Boobee la tàggu Bamba yoonu Makka. Mu naa ko toogal muñ bindal ko dénk. Waxal hafiisu najli seyxi sarra dunyan wa uxran wa kafaahum durra. Ca moomaat la dal di buur dem Kongo, fekk Sëriñ Tuuba ni leen ma gongo. Nee na keroog ba mu nuyoog Seex Bamba, da ko ni maa ngi tooganoog yonen ba. Moo ma la wax, ma dal di jublu xebla, seen la ci saahir ak ci baatin xam la. Mu ni ma Seex Anta na yor sa saahir, ma yor sa baatin, baatinam nga fab yor. Li lee taxoon Seex Bamba moomul boppam, kawam kilee ko yor, kelee yor biiram. Moo tax sëriñ ba boole ay diiwaani yam taalifon jox ko borom Gaawaani. Bam ñibbisee la ko Sëriñ Masamba ak Mbakke Kanni sotti delloo day baa. Jox ko lal weñ ba Rasuulullaahi toogoon mu barkeeloo ko doona laahi. Lal baa nga wan Gaawaan ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ne jant. Yóbbu ko deqale fa maam Mor Anta, robaale ko lal booba suuye Anta. Wa radiyallahu anil jamiihi, yal na nu Bamba rammu bi shafiihi. Ma dellu wax leen la ma gis ciy leetar yu Bamba bindal Seex di wax ay tiitar. Gis naa ca 14 leetar, mbindum loxom Seex Bamba lii dum lënt. Mu def ko cib téere bu tol nib kaamil, léppi mbindum sëriñ ba seexay kaamil. Seex Moodu Njaay Jóob am na 200 ci leetaram yum bind Bamba moo foor. Leetar bu dem day yóbbu ay hidaaya, jawaab ju ñëw day yokk ak wilaaya. Gis naa jawaab ju ko sëriñ bi tontu, naa ko bégal bégal nde doo toolontu. Ca moomaat la mool xasaayidam ya, yónnee ko Bamba boole làq ndam ya. Gis naa sëriñ bi naa ko ning ma bette ci mooli, Yàlla na la ko Yàlla bette. Gis naa mu naa ko taggi yonnen bi nga mool, yal na la yonnen ba fesal yawmal xumool. Gis naa mu naa ko faw raw nga say kem, donte faxaat nañuy dawit du ngeen yam. Gis naa mu naa ko làq ngay ridwaani, ma nga tukkee fa Yàlla fii diiwaani. Gis naa mu naa ko tuuti kon nga faatu, Ca masasin maa la defal aayaatu, aayaatu mooy kéemaan. Sudóoru laxraar ñooy xubóoru lasraar, ndekon danaa lu wax lu dolli sag waar. Ca moomaat la tawatoon fa Gaawaan, te soxna Xaddi faatu ruuya saawaan. Gis naa mu bindal ko bataaxel moona, innaka yaa seex mina laaminiina. Gis naa mu naa ko am nga tey busaara, foo mën a toll yaa ngi may siyaara. Boo fi dikkeeg boo fi dëddee kët ñoo yam, loo mën a def ndigal la foofu laayam. Gis naa mu naa ko boole naa laak tarxiib, tàggale naa laak lawmatan wa tarxiib. Gis naa mu naa ko laa taxaf na jawta mina lasiina kafaru alawta. Boolay xuloog te wone woo ki ponti. Bam ko waxee lii la fa dal di gonte. Ba mu demee la dal di yay boroom Ndar, jënd fa kër keroog sëriñ ba mooy gar. Mu naa ko laa hawla wala quwwata lii fi sayni laa bi ilaahi yalaali. Li lee taxoon waaju fi daa xuloog seex, du yëglu Bamba pel ko bajo bay soox. 10 gëléem ak 10 fas la laajoon, sëriñ ba naa ko nanga gaaw baraw kun. Mu wax ko Seex Wasiidi Ibra Faali, ni leen na ngeen ko def bu leen ko faale. Wëlbati naa 20 ci musiba yu jëm si woon ci yéen mu jëm ca noon ba. Delloo te fam 20 ci musiba yawmal xiyaamati tofal ko noon ba. Ku weddi laaj waaja ko doon interdit, perte na gaalam teer na paasam tarde. Bam ni ko tey nga génn min bul deeni di dem ba réewum Segu fii soo daani. Daf ni lu Yàlla samp doo ko daane, allahu min kulli makaanin daani. Ku weddi lii laajal commandant Karda, bam ko bëggee yóbbu bi ñoo na Kolda. Daf ni murit yi séere leen ni mooy dem, yéenaam ja dellu na ci moom du am ndam. Ñu teg ca ay fan leetarub nasraani ñëw déplacé ko mu yey Mortani. Ku weddi laajal kañu naa Baliisa, mooy aduwullaay ndawal Ibliisa. Bam ko bëggee interdit yóbbu Soodaan, bërëb bu keeg mbaam yëggitil ba mbaam daan. Bisub talaata la ko woo fa Gaawaan, ci nitu fan caam sa sin ci Ramadaan. Ci kawi tuuma mbaate muy maqaama mu Yàlla def ci moom bisub xiyaama. Diglul la Seex Bamba waxoon waa Sénégal, keroog ba muy dem Kongo bay tabbi ci gaal. Subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari wa kullan jamaa. Subhaana man lii jaada bis safina fi xidmati li saahibil madina. Subhaana man yuliju fi nahaari allayla wal asraara fil jahari. Loola di saahir sa lileey baatin ba, bam yenni ko la teeñu fab yanam ba. Njurbel la ñëw fanaan fa yaari guddi, wax ko commandant Karda ba dal kaddi. Xëye fa ñëw Daaru Salaam ca guddi, seef ba ki sandarma ni seef bi kay di. Nee na keroog sol na mbubum Seex Bamba mam ko joxoon di ko xaroona toom ba. Mook Bamba ñoo ko digee woon ca galwaa, moo noon ko maa lay mottalil say balwaa. Seere se mooy ba Bamba wàccee dëru, te seex loxoom gaañu ba ñépp waaru. Daam ni ko bindoon naa ko hinda galwaa, ngir lu ma dal dana la laal cey balwaa. Fii leelatil jumuhati lañ ko gërbal, jële ko dëru mu fanaani Njurbel. Keroog bu neexoon seex mu woo ahlu Badar, waaye wilaay wilaaya mooy weeru Badar. Am na fa Njurbel ñetti fan di leen laaj, lu tax ñu jël si ko te tëkkul gàllaaj. Noo anam yo tontu wuñ ko njool ma wey Ndar, giseeg balee sag ngalandoog borom Ndar. Nee na keroog bu génne woon galak ba, ñu ba ko waaye du falang dogal ba. Am fa juróom yenanti weer yu manqué, wala juróom yett te laalul banque. Mu sax fa Ndar muy bëgg a mel ni daaru, ñu daldi koy jalax mu wéy di waaru. Bisub talaata lañ ko yeb ci express, Mu jóge Ndar, jaan bu wanee mbott du rees. Ku weddi lii laa jël ku mel ni kala door. La mu dajoon soo ko waxee am ku la dóor. Ca alxames ja Seex fanaani Bamako. Ahmadu Njaay takko jëndal ko ñama ko. Jox ko fa ay jaam boole ko kili bi door. Jébbulu moo këram jëndal koy sabadoor. Waa Bamako nga naa ko Siidil Muxtaar. Yaa doon kunti yu ma doon Muxtaar. Waa Kulikoora góor ña dal koy teeru. Mu romb leen wàcc ñu jox koy gooro. Fa Kulikoora la fanaan fa géej gaa. Manaa ko Siidi Anta Mbakke géej ngaa. Géej gu fanaan ci géej fanaana baawaan. Jéeri ja bekkoor na wowal nga gaawaan. Ba mu xëyee dugg di dem ba yoor yoor. La ne jalañ Segu di been li lee wóor. Waa Segu naa marhaba Siidi Anta. Leeral nga penkook soowu yaa dib janta. Ci yetti at la ko fa noon ba romb. Ànd ak boroomi galan ak ay ndombo. Yónnee ca ndaw ngir sàkku seen marooga. Seex ni ko dootun gise fab nañ ruuga. Maak moom lu waay man na ko def moroom ma. Keroog la noon ba yeesalaat meram ma. Belees da noon Ahmadu Njaay moom takko. Dama géwen seex di ma wër di bakku. Soppeeku gayndeg si bi dal may fàdd. Moo tax ma bëggoon nu ma roobum gedd. Keroog la seex laaj portale belees ba. Jafal ko muy takk mu sànni doom ba. Jëri ko muy naaw mu tofal koy laaya. Ni seere leen ni xotti naa xar baax ya. Laaya ja Muusaa jàngaloon Firawna. Bam lab ca géej go laa ko jox ay am na. Ñu teg ca tuut Yàlla yebal Asraayil. Ni ko demal yët ma ko mbir ya far niil. Ku weddi lii nga dem ba laaj ko Seex Caam. Moo lakk portale ba toppi leen daam. Kem 10 at yu mat la noon ba appon. Ba mu amee juróom la ñëw dajee kun. 5 at ya la ca am ci xar baax. Mënee su koo xiyaas kileere yu baax. Ngalandu wat na noon ba far ko andi. Daaru Salaam poloti fay naag bandi. Rakkaati gàmmo la ni see fa Daaru. Bisub dibeer ñuy teeru tey bandaaru. Bisub keroog la ni na ngeen ma seere. Jéggile naa lépp muy di meeri. Mu dib jullit mbaateb tubaab mbaab kàngam. Topp ma kenn àq kile gëm sangam. Ca moomaat la noon ba dem niiraani. Njolanta des fi ren la dem jinaani. Yal na nu Yàllay féewaleeg saytaane. Te boole noog Seex Bamba fil jinaani. Amiina, amiina, ni leen amiina. Noog doomi Siidi Anta yaag Maamuuna. Déglul ma wax la la xewoon ca Kasaasi. Ba Bamba liggéeyee ca géej ba ñibbisi. Muy nitu fan weeru diggiw Tabaski. Bisub keroog ñu naa ko jaarel Mbakke. Walaaw yad'u ila daari salaam. La Bamba dal ñépp ni mu doona malaam. Keroog la Bamba sotti duusi barke. Daaru Salaam muy walangaan jëm Mbakke. 12 nag ak gëléem guy bëmbu. La Siidi Anta rendi jox ko Bamba. Lii la saxal ñam ya ni beq daaru. Tan yaa ngi xiiroo, bukki yaa ngi gaaru. Ba muy ayug bis, seex ni tey ma rendi nit kuy taxaw jox tan yi ndax ñu mandi. Daam ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam. Bisub keroog jébbal magam borom saam. Daldi saxal nag ak gëléem fa daaru. Diirub la Bamba toog ba réew ma waaru. Lam rendi ci gàtt mënee su koo lim. Lam joxe ci fasit mënee su koo xam. Lam joxe cib xaalis amul Ndakaaru. Ceeb ak maraakiis la te woon na daaru. Ay piis la wodde taax ma Bamba wàccoon. Biir ak biteeg mat la buur ya sakkoon. Sooy ak baraaya lay lalal Seex Bamba. Si keeki miska lañu pompe lal ba. Ay lampi gaas la daa jafal fa daaru. Leer ya gëndoo waa daaru réew may waaru. Mbaboor la daa tàngal su daa taaya. Kësan di xan saay bul xataaya. Baraada buñ doore wurus mbaa xaalis. Ak kaasi weer lay naane loolu laa gis. Ay mbàjji leen.
Ak deri naar lay déele, tooguy fa tooki njaganaay lay boole. Fasu bareeg baraayaak baraada, baraag yi moo ko jëkk am mooy waada. Karoos la daa rang sëriñ si roy ko, mu far komaan wata mu ak si doy ko. Sëriñ si roy ko njool mënaa du seen baa, fukki wataak yaar jafe naak isaas baa. Buñ ko royoon mu romb leen ci roppalaan, di tef tefi wey kooka mooy xaw su samaan. Bésub keroog la Bamba woolu maam Seex, moom Moodu Faal naar ba dëkkoon gàddug Seex. Ni Yàlla wëlbati na seeni ñaawteef, mu soppi ku yiw loolu doy na kaawteef. Ku weddi lii nga laaj ko Yuusu Baabu, moom lañ ko wooloo woon de mooy bawaabu. Ab téléphone la daa waxeek Ndakaaru ak Njurbel ak Ndar ak Luga ak fu gaaru. Montari xaalis ak wurus lay boole, ñoo koy xamal waxtu ya moom doole. Montoor ba def xaalis ba maa ko donnu, ak yaari daaya bind naa ba sonn. Mooli du sooxi ya ak kawas ya, ak ngegenaay la ak mbaxanam way aj ya. Kafek suba ak mburu la daa def ndékki, di añe ceeb di reere lay moo tekki. Maftuulu ak naanaa ju saf la daa naan, mbaate ndoxum biteel fa néeg yu Gaawaan. Siroo galaas ak liminaat la daa naan, ca takkusaan maa noote sii di Gaawaan. Gura gu xonga xongaloon gëñam ya, laaxe defoon ci ak ndawam bañam ya. Pitikoolaa la mujjeyey fa daaru, ci ak magam la ba guróog waa daaru. Lu nekk moo ko jëkk a def ci réew mi, ci xeeti xayte kii du njar ci soow mi. Seexa taxan ku nekk xemmem yoon wi, xaadiru ak tiijaanu ak ñuñ yoon wi. Xanaa yëgoo ba Seex di sanc dëru, la mu ca def konte nga gën faawaaru. Bamba ko woo Gaawaan ci xaama jal sasi, ni ko demal dëru te bul fi dellu si. Yawmal xiyaamati falaa lay añale, def naa ko muy samuntaha say riifile. Keroog la def Sëriñ Masamba seere, ne Seex ñibbil Daaru Salaam ngay reere. Keroog la Seex woolu 400 ci ay murit ñu xëy ya Gaawaan di liir.
Ay liir mooy ñu yor seeni tànk di dox.
Ànd ak i fas yu mat 400, mag ñaa nga war murit ya ànd defi liir. Keroog famal na coggalug naaram ya, muy 300 xar ak baam ya. Mu boole koog 50 ak yum gaaroon, ñu daq yóbbu dëru moonu waaroon. Sëf na keroog 20 saakoy ngurdi, ci ak karoos yóbbu ko daarul fardi. Ba mu ñëwee Mbakke Bawol ca yoor yoor, fas ya di daw muy niru jantum njolloor. Daldi siyaara ji magam boroom saam, jox ko fa cib xaalis lu mat njëgub jaam. Ñu daldi war mu romb taaxum waali, famal bitig ba lépp yóbbuwaale.
Famal bitig mooy daa ramas la ne ci bitig ba lépp yóbbuwaale.
Fekkoon na yóbbaloo na keesi suukar ak keesi miskit ñuy kilo kalibar. Yóbbu na 100 baloot ak ay piis, diggante perkaal ak mbasañ ak luruus. Ku mësa ñëw daaru di góor am na dara, su dee jigéen am ndobinoom du fa dara. Bu dee ko fay moslu si am na xaalis, wala fas ak nag ak gëléem lii laa gis. Ku weddi laaj Ahmadu Géy Karoosa, moom la joxoon perkaal ba ak lay ruusa. Ba ju demee Daaru Salaam la tant, fa neeg Sëriñ Tuuba ne woon ba gontu. Néeg baa di xabroom ba kilee am xar baax, walaf lu ngeen iñaan añaan ni moo baax. Keroog ba ñuy sanc la fee ñal xar baax, fu Bamba am am néeg mu soppi kom taax. Fu mu defoon daara mu def ko dëru, sancal fa ab seexam mu toog tey waaru. Fu masa fakk toog mu def ko jàkka, jàkkay Sëriñ Tuuba mu def ko Makka. Rendi na mboolem nag ya ak gëléem ya, joxe na mboolem piis ya ak dërëm ya. Keroog ba sanc ba matee ba muy dem, La ko Sëriñ Ndaam Abdu jébbal doomam. Bégal na waa Ndaam, yokku leen ab tiitar, jox leeni fas, jox leeni piis ñuy meetar. Nganam galam ca def ma ne su ko wax, rey na ca baa, rey ca gëléem dadaa rëx. Xar baaxi Seex Anta ma ne su ko lim, waaye dinaa ko lim ba ngeen ni maalum. Keroog ba Alhaaji mu siiw ma Malik faatoote waawoon, kooka moo di Saalik rahimahullahu rahimul Malik, te boole koog Ridwaan fegal ko Malik. Keroog la Bamba yónni Siidi Anta, mu dem ko jaale romb kër bu Kunta. 20 nag la jënd dàq yot leen, 20 saakuy ceeb la boole jox leen, boole ca xaalis bopp ma nee su koolim ni leen li wajhillaahi moo di biyaaram. Keroog la Tiijaani Tiwaawan booloo, naa ko dundal nga diine raw nga mbooloo. Yow yaa juboog tubaab yi ak tiijaan yi ak xaadiroog limaamu ak way ñaan yi, boole nga ngéer yi, yeesalaat nga lislaam, saxi nga ñag bi Siidi Anta yaay daam. Ngir Mawdo moo di Bamba, Bambaay Mawdo, ku leen di féewale xamoo looy werd. Ngir Mati Mbàkke may satum maam ma aram, mooy ndeyi Usmaan bàyyi Mawdo maa ko xam. Bamba nga yor haqiiqatul munawwara, Mawdo nga yor sariyatul mutahhara. Bamba nga yor baatin ba booleeg tarbiya, Mawdo nga yor werda wa booleeg sart ya. Man njàmme mi way maay ki leen fi nekkal, te def satum maam ma aram buy dekkal. Ngir Astu Mbàkke may satum maam ma aram, mooy ndey af sa yaaye njàmme lii kaam. Maam ma aram sunu maam ju baax ja wàcc na, sëtami yàlla nañ nu dugal ca àjjana. Amiina, amiina, ni leen amiina. Nogay Bamba ak Ahmadul Maamuna. Xanaa yëgoo la Seex defal waa Cenaba, moo gën sarax, moo gën cangaayal janaba. At ma sëriñ Cenaba mbër ma faatoo, te doom ja wuuto ko te at ma laatu. Tiijaan ya booloo jànq dem ba njànqeen, tay la jumaa ja fara ngir mu jox leen 500 dërëm ci ngurdu. Jumaa ja wel fara di leen wax merd. Keroog la Siidi Anta jox tiijaan yaa 500, ñu tofal ko ñaan yaa. Ñu daldi dem ca fara dal koy forcé, ànd ak borom gaawaan mu naa commerce. Bisub keroog la daldi jot jumaa ja, delloo julit ña Siidi Antaay waaja. Ni leen li wa ci leehi war rasuuli laa ko defal, bu leen ma fay di boole. Bisub keroog la daane ab muxaddam, mu daldi jébbulu kileey boroomi ndam. Bisub keroog la daane Muxtaar Xulle, yabal fa 12 na ngeen sar xolle. Bisub keroog la daldi samp daara fa tooli xay bawool ya moo dig baara. Bisub keroog la jënd kër fa jànqeen, jànqe fa ñëw Khombole lu ñëw mu jox leen. Xanaa yëgoo keroog ba Siidil Muxtaar ñëwee fa Njaareem te ba bàyyi ko fa gànnaar, di laaj Sëriñ Tuuba mbirum idaaya, 30,000 ma nga ànd ak naar ya. Keroog la Bamba woolu Siidi Anta, ni ko bayal sas wi te bul fab kontu, soo ko defee dinaa la def muxtaaru te jox la sirub Siidul Muxtaaru. 10,000 la dal di génne fasaasa jox sëriñ ba doora yónnee. Mottali junniyam sa son sëriñ ba, ñaraas ko ngir la muy sëtu yonnen ba. Keroog la Seex rango mi daayi baatin yawan ca gànnaar, Yàlla mooy boroom kun. Keroog ba Seex Siidi ya faatoo gànnaar, naar yépp sorxole di jooy naa wooy naar. Ñu wax ko Seex Bamba keroog fa Njaareem, mu woolu Siidi Anta Mbàkke muy yéem. Daam ni ko yaag maam Ceerno Ibra Faati ngeen féete woo bar ya xanil asbaati. Seex ni ko yaari kuy xajuñ ci mbalka, wax ko mu fay ko mbaa ma fay ko Mbakke. Daam ni ko yéen la Yàlla boole mbir ya. Keroog la Seex jox Bamba fay na bor ya. Ma dellu wax xar baaxi Siidi Gaawaan, moo sempi woon raayoom nga neeli soodaan. Caama jal sasin la sas dongoom ya, Bopp bu ne 100 ak nit ak juróom ya. Mu boole lépp def ko ci koppar foor, ni leen danaa leen ci defal lu gën a foor. Ca xaamawam sa sin sëriñ bu mag ba wujji boroomam réew ma sàqi ñag ba. Mu daldi waaj li aji baytillaahi li suudi han kulli jaanillaahi. Ànd ak Sëriñ Mbàkke Buso bel xaalim wanaj li mawlaaya moo di saalim. Wa sayidul faadil doomi Bamba fasan na yéena jox ajam ga Bamba. Wanaj lihil waarisi doomi Takko, yal na ko Yàlla may lu raw lam sakku. Ahmadu Njaay mayoro Ibrahima moo leen xamal maqaama Ibrahima. 15 fan bisub àllarba ci weeru koor la war pëkeem moog larba. Bisub keroog nee na lebal na ngalandu 30,000 ndax mu wat bay falandu. Loola taxan bele sa mermeram ma ba ni ko cas yóbbu segoog mbooloo ma. Nee na keroog lebal na Moodu Tanjang 500 doomi Mbakke Tanjang. Nee na keroog lebal na kañ naa Gaspar 500 te lebal na Njang Saar. Nee na keroog lebal na Ahmadu Sugu 500 ak leneen lu mu dogu. Nee na keroog lebal na Ibrahima Caam 250 kile yab njëgu jaam. Nee na keroog lebal na 200 ku tudd Bintu Laam dajul di moo foor. Nee na keroog sarax na ñay bi jënti 1000 bu rong la ca desoon la tonte. Jox na sëriñ affaire akam 200. Seex Mbakke Maane am na 300. Jox na sëriñ Daam ka fasak ab 100. Ñamu joxoon kenn xamu leen biteeg biir. Alhaaji Mbaalo Sekk moo ko paasal. Alhaaji Ibrahima dem la yaatal. Alhaaji Bamba Samb moo ko paasal. Paasaale mbooloo ma ku weddi laajal. 40,000 la desal cib xaalis. Gannaaw bu paasaale li kulli jaalis. Daldi ko weccee 2000 libi door. Seex Moodu Njaay Jóob yor ko moo fa gën a wóor. Keroog ba muy dem yóbbu nay talaa biir. Yab ko ca gaal ya neen mat na 100. Yóbbu na suukar ak cerey maraakiis. Yóbbu diw ak sermaak la am maraakiis. Keroog ba Siidi Anta wàccee marsaay, ay junni lay joxe ba ñépp naa saay. Ba mu demee përi ñu dal koy përiye. Ni buur faree ngi mu luyaas ca kër ya. Def na fa luñ munta xiyaas ci am xel. Mënee su ko seefar kilee rëyub xol. Ba ñu demee ba àgg Askandariya, mu daldi sol manto ya rangoo yére ya. Mu génn 1000 libidoor jox réew ma. Ñu wan ko bàmmeeli saabay kéew ma. Ak xutbu yaak wali yaak lawtaat yaak ak lan bi yaaw yaak kasaab daal yaak. Keroog la jëkk seeru xabrub yonnen ba tudd daani yàll mu tuuf ko wannen. Dem na siyaare julli ñaari rakka. Nee na keroog mel na ni dem na Makka. Jox na keroog ñamandaloon ay libidoor. Ni leen siyaare leen ala kulli xaboor. Ba meeli saaba ya ne wan yan booxa. Siyaare nañ leen nuyu leen jamiya. Keroog ba gaal gay daw ba àgg Misra. La xar kanam ba mel ni weer ngir Bisra. Keroog la gis masjidu xiblatayni ja Sidina Omar defal Useyni. Siyaare nañ yonnen ya ak Useyni. Julli ca jàkka ja li xiblatayni. Keroog Sëriñ Mbàkke Musoobe jooy na. Boole mbég ak jàq ba dem Madiina. Ba ñu waree ba jàll baaru xal soom. Romb na Firawna nuroowu ñum ko am. Ba ñu demee ba romb Tóori Siina. Deela naag buur Yàlla may nu suuna. Ba ñu demee Madinatul Munawwara. Nit fan ak juróom la am musawwara. Fa la jëndoon pabiyongu bi yonen ba. Andi ko Tuuba ñu defal ko Bamba. La mu defal sëriifi waa Madina. Mënee su koo xiyaas defar na diina. Dem na siyaara rawdatul makki. Del si siyaara rawdatul mbakki. Dadaa saxoo siyaara kulla yawmi. Di may ña yor bunti ya kulla raw mi. Dadaa sarax miskiin yaak ñay baayo.
Ak muslukat ya waaju ñëw mu waayoo. Bàmmeeli saaba ya ne woon baqiiha, rawdatu Usmaan wër na leen jamiiha. Bisub koroog la dal di jënd kaamil ba Sidina Usmaan bindoon mooy kaamil. Ak waxandew kaamil ba ak malaanum Seyduna Amsatu may jàmbaaram. Ak lambu Fatimata bintu takkoon, ak yéreem yoo xam ni moo ko sakkoon. Ku weddi lii nga dem balaaj ko soxna May, bam ko siyaaraay sant Bamba la ko ko may. Loolaay limum ndoom sa mu mujj tudd, tudde ko Aminata, yal na gudd. Ba mu demee Makka taañ na Makka, sànni na jamra, foon na doj waak. Dellu na umra, dem Munan, dem Arafa, dem na Safa, dem Marwata ak Musdalifa. Adiyu na, wër na fa, sarax nay miskin, daana fa toggulu di yónney aw gan. Ñukku na, wat na, war gëléem yi buxta, walaay dootu am moroom ba bufta. Wër na arim ya, naan ca biiru Sam-sam, ànd ak Sëriñ Mbàkkeek boroomi xam-xam. Keroog la doon jëndi malaani kahbata, andi fa rawdatoom ba moo am hëybata. Keroog bindante naa kamaalu diine, dayaa fisul xuraani moo am diine. Guddeeg bëccëg mu wasalal koy kaamil, mu di ko fay weer ati at mooy kaamil. Muhammadu Saalihu ay sawaafa, moom lañ joxoon leetar ya mooy tawaafa. Bindante naag Sayxu Omar mum Sam-sam, mu di ko nandalal kuréel ya fay dem. Keroog la jot maqaama Ibrahima, daldi ko yot maam Ceerno Ibrahima. Bindante naag sërif bu dëkk Makka, mu daa xamal doom yellu ànd ak barke. Sax nañ fa yaari at ba aj nañ umra, wat nañ watuk lifaada sànni jamra. Ñii ñépp weer wusi di mas ni taafeer, day daldi konte la mu leen di fay weer. 1800 la fa jaay ci libidoor, jaaraama Siidi Anta Njaay. Nee na ma 100 la desal ci libidoor, jébbal ko Seex Jaxate seexay libidoor. Jënd na ab tappi bu rëy ci 100, jox ko boroom Ndar karda def na sunu muur. Ciw tam xarit la ni jalañ fa dëru, ci ni tufan réew mépp dolle waaru. Bisub keroog la ni ajaale naa leen, mboole muriidiina fasaale naa leen. Mottali naa yéeney Sëriñ Tuubaa ja, jox naa ko yoolub aj ga moo di waaja. Ngir Bamba tàggu woon na maam As Kamara, di bëgg a dem Makka mu naa ko fas biraa. Laa jël Sëriñ Daam Ture soo ko weddee, moom lañ joxoon leetar ya doona raddi. Bisub keroog laa ko siyaare dëru, mu naa ma Moosa ci sa baay laa waaroo. Ngir am na bis ma doon ko listixaarloo, ci sama waxtu ndaw mu daa ma xaarloo. Noon na ma gis naa la nga dem ba Makka, te boo Sëriñ Tuuba newul ci Mbakke. Noon na ma sax nekkul ci mboolem duniyaa, keroog la daanu far ko xañ dërëm yaa. Ku weddi lii laa jël Sëriñ Baraan Jeng, fekke ne waxtaan wa keroog danoo rang. La mu ca wax mënee su ko laxbaari, bilay kenn du Seydil Muxtaari. Gannaaw ga jox na ko malaan ak fanweer, jox ko mbubb ak yëf yooyu mënee su ko weer. Ma jooy la Ibra Samb moo safoon seex, ngir lu mer mer bu ne seef meram seex. Nee na ma may na ko 15 yaar ci naari góor ak i yéreem yu doy waar. Walaay ma dun kaseek mamar jee Yaasin, lam leen defal faw xana saaru Yaasin. Seydooy masang ba mas na koo may 100 ci naari góor, moo ma ko wax bu leen réer. Ababakar Mbay moom la mujja may alal, mu def ci soxnaam bul fi lim ñi mu sanal. Ma dellu lim la seex amoon ci ay seex, seexal na seex yooyu seexalaat yeneen seex. Ma jëkka lim Seex Ibra Taal ku jeex la, moo jëkka jébbulu ci seex teb seex la.
Seex Moodu Jeng dogal dëggal na seex la. Seex dee calaw Jeng moo ko seexal seex la. Sëriñ ma Xujja Jeng, Sëriñ Aliyu Jeng, Seex Moodu Kumbaan Jeng, Sëriñ Ahmadu Jeng, Alhaaji Ibrahima jàllam la. Sëriñ Mamar Ngoone rakkam ab seex la. Seex Moodu Njaay Jóob, Seex Masamba Saasum, Sëriñ Mamar Sëy Jóob wa góor a baaxum. Seexal na Ibrahima Jóob, Seex maa Jóob, Seex Abdulaay Jóob ñuq xam na waa Njóob. Sëriñ Madun Jóob, Ahmadul Muxtaar Jóob, budul ko nag Seex Anta duñ mosub ceeb. Sëriñ Masilla Ndaak Masilla Anta, Seex Njaga Joor Silla gëmoon Seex Anta. Bul fàtte day fu Silla moo ko seexal, bu fan wa jeexuloon ba tey du jeexal. Ali Jóob, Sëriñ Mamar Juuf Ndoorong, Sëriñ Madun Juuf jox na Siidi ay bong. Sëriñ Mamar Faati Ture ak Moor Astu,
Seex Moodu Lamin Ture moo ko saytu.
Sëriñ Masamba Jeey, Sëriñ Góoram Dooy, seexal na Ibrahima Caam dadaa deey. Seex ma Aram Njaay xam na Abdoulaye Njaay, Seex Ibra Njaay Mbampana, Seex Maamur Njaay. Limal Sëriñ Bampana moo doon Yoro Faal, Moor Kodd Faal, Seex Ndonga Faal ma Yoro Faal, Baaba Kebeek Sëriñ Makumba Siise, Seex Abdoulaye Seen ak ma Soxna Siise, Moor Mbay Ndakaar, Sëriñ Madun Biraan Mbay. Seex Anta may na leen lu faw xaseen mbay. Sëriñ Baraan Jang ak Sëriñ Sayar Kan xam nañ ni Seex Anta niroowul ak kenn. Aliyu Tambe du Sëriñ Moor Sall, Sëriñ Omar Lo daana Gambey Sall. Seex Moodu Géy Karoos, Sëriñ Maañang Géy, Seex Moodu Géy Jàkka, Sëriñ Masamba Géy, Sëriñ ma Yaasin Saar wa Abdoulaye Saar, Sëriñ Aliyu Saar amoon na lasraar. Bul fàtte Seex ma xëri naam joxeeni, Seex Moodu Góor a jaane moo ko daane. Tafal ca Maalik Ñas wa Ibra Baabu, tegaali Samba Géy wa Yuusu Baabu. Sëriñ Madun Joor Gay wa Abdoulaye Gay, Seex Ndonga Gay man Siidi Anta laay way. Seex Ibra Fay Ndaayaan, Sëriñ Maa Jóob Ngom, Seex Moodu Fay Ndaayaan ku Bamba sol gëm. Seex Maati nag Mbeela Kajaw du xaayaan, ngir nos na ruuga jox ko Siidi Gaawaan. Sëriñ Madun Sekk, Sëriñ Mor Yaasin, Sëriñ ma Ngoone Sekk dal na Yaasin. Seex Màlle Sow, Abibu Sow falaayam, li Siidi Anta def mënee su koo xam. Ñamu defar mënee su leen a jeexal, waaye 60 fukkam laa weexal. Ma wax la mbokk yam yoroon te yar leen, ba Bamba tukkee naka ñëw seexal leen. Rakam Sëriñ Afeeg rakam Seex Absa, Maam Baara Mbakke Seex Ka lii du labsa. Alaaji Maamoun ma defub xalifa, Bamba ko tarbiya moroomam deefa. Bamba ko tudde Ahmadul Maamuunu, ngir moom la woolu woon na ngeen ko miinu. Ku bëgg a topp Yàlla dang ko miinu, ku bëgg àdduna ja dang ko noonu. Doy nab xalifata taañ na Makka, bete bete Mbàkke la daañ na jàkka. Yal na ko buur Yàlla saxal Daaru Salaam, te may ko fan wuy wey di wey doona malaam. Rakkam Sëriñ Tàkkooy donay Seex Anta, boo ko gisee muy saamandaay ab janta. Leelam ja ak xeesaay ba ak taaram ba ak reeju neex ja baarakalla rabba. Ku namu seex na dem siyaare Gaawaan, konte mu xam ni doomi jaan mooy saamaan. Yal na ko buur Yàlla saxal fa Gaawaan, te def ko géej guy duusu mbaa muy baawaan. Te Yàlla may doomam yu góor ya barke, ñam yoroon nag ñam yabaloon ca Makka. Amiina amiina ni leen amiina, yal nan fi sax noog Ahmadul Maamuna. Déglul malim la seex amoon ci bëkk néeg, la dale bam seexee ba bis bim dugg néeg. Déglul malim la seex amoon ci bëkk néeg, li dale bam seexee ba bam duggee ci néeg.
Te soo xamul luy bëkk néeg ak bokk néeg ak bukkim néeg, diglul ma wax la ko fi boog. Sa bëkk néeg day toppatoo sa lépp, luy bëgg a yàqu mu defar ko lépp. Koo bokkalum néeg kooka yaa dem sàqam, day tibb tey lekk di may ay bokkam. Ka def bukkim néeg day doxaan sa waa kër, di sàcc sab xaalis di fab sa suukar. Ahmadu Njaay Jóob, Ahmadul Muxtaar Jóob, ñoo jëkk bëkk néegu seex ba muy jéeb. Ahmadu Jeng baabu, Waseynu baabu, Yuusufa baabu, Mama baabu, mbaabu. Ahmadu Gey Karoos kasa kadaam Gey, Ahmadu Gey, Ahmadu Ndaw ni leen cey. Ahmadu Gey Amsatu Saaw Bukunta, Masamba Jóob xam nañu Siidi Anta. Ahmadu Seexu Ba tofal ca Njoogu Njaay ak Moori Caam xam nañu Siidi Anta Njaay. Ahmadu Amar teg ca Ahmadu Sugu, rakkam Sëriñ Daaru Amar dem na Segu. Ahmadu Yéeri Jaxate ak Seex Jaxate, rakkam Sëriñ Jaxate, Ceerno Jaxate. Ababakar Mbay, Ibra Mbàkke Mbay Ka, Seex Mbàkke Abdu Buso, lii mooy barke. Ahmadu Buso teg ca Seexu Mbàkke, teg Mustafa ak Sam Mbàkke añ nañ Makka. Ahmadu Maam Njaay, Ibra Njaay, Mamar Njaay, Madu Ba Seex Caam Moori Ndaw da daan jaay. Ahmadu Faal amoon na yaari Mbay Faal, Mbay dem Madun Jang, Abdulum da daa taal. Ahmadu Ja, Ahmadu Jallo Baaba, Jaxum pa Seex Juuf fatawoola baaba. Ahmadu Kan sayar wa Abdulaay Kan kasa Birahim Mbay Madun Mbay ñoo gën. Ahmadu Gey Jàkka kasa Mbàkke Surang, Isma Juxe ni mas na ko yorale bong. Ahmadu Jaane Njaga Caam Mbàkke Ture, Sëriñ Silaak Moodu Maram Balla Ture. Ahmadu Lamin Seen Madumbe Tuure ak Masayar Sekk ñilee ka buure. Ahmadu Muxtaar Saar yoroon na kër ga ba mu demee seguli lee gën surga. Yowmal xiyaam yal na nu bokk am néeg noog Siidi Anta Njaay ni leen amiin bokk. Amiina, amiina, ni leen amiina. Yal nan fa ànd ak Ahmadul Maamuna. Lim naa 67 ciy bëkk néeg, jaaraama Siidil Muxtaar. Su ngeen xamul gaaya ko daa sufeeru ak ña ko daa bindal di sekkal teeru. Amadou Amar teg ca Mustapha Jóob, teg ca Sëriñ Daaru, tegal Mamar Jóob. Amadou Amar Babakar Jaxumpa ak Mustapha Sekk ma dindi kumpa ak yaari Seex Kanji wa Muxtaar Amar Bekkaay ma Samba Kama daana kondir. Ahmadu Jóob astuxumaak Seex Siise Moor Binta Aatu Baabu bul ko siise. Suley Ture jëkka dawal fa gaawaan wata borom gaawaan murit ya saawaan kasaaka taalib gay limal Ahmadu Juuf teg Ibra Jaañ Seex Mbay wataam du taq suuf. Bul fàtte Jaane Ture mës la kër we konse safoor la wan bu am na bërwe ak Moodu Gey ko ceeri ak Muusa Njaay limal Aliyu Kare day kirij raay ak Abdoulaye Jeng ak Sëriñ Tayba Ture Madike Njaay Moor Toob Mamar Absa Ture Ceerno Amar Jib Seen tofal ca Seex Mbay Jibriilu Mbay Robina Jóob da daawuñu bay. Buur Misra Abdoulahi Sow sofeer la ak mama baabu lu ko mooy si boor la. Lim naa ñeneen 10 bu manki benn ci ay sofeer, Seex Anta moo di kenn. Malim ña daa noddal borom gaawaani ak ña fa daa jiite kile kay waane. Seex Moodu Gay jëmooy ma doon soofiyu daana fa sax di jiite mooy taqiyu. Sëriñ ma Xujja Mbay defoon na ilimaan. Seex Ibra Mbay day nodd jiite gaawaan. Maam Baara Mbàkke daana nodd yi jiite. Sëriñ Sayar Kan daana nodd yi woote.
Sëriñ Mamar Faati Ture ak Ahmadu Saar daanañu jiitey jàng Faatiha ku saar. Sëriñ Masilla Mbonko daana noddu, Isaaxa Baaxum daana wooteeg noddu. Seex Madu Lamin Njaay wa Abdulaay Njaay ak Baabakar Mbay nodda leen gënal jaay. Moodu Batoor ba wa Buubakar Kan boole ca Jibril Kare noddu lañ man. Ahmadu Géy jàkka Sëriñ Usmaan Ngom dakkantalam wa doy na seere moo gëm. Sëriñ Mataar Silla limal Balla Ture, Sëriñ Mamar Njaay pew dadaa jiite kori. Bul fàtte day fu Silla daana jiite ci weeru koor ak naafilaam lay woote. Te buñ masaa noddu murit yay sikkar ba Siidi Anta ñëw ñu door a kabbar. Lim naa nit ak benn ci gaa yay noddu ak ilimaan yoy kenn du yàpp nadd. Déglul ma wax la ña ko daa sekkal teeru di bindaay arab mu daa ko seeru. Seex Moodu Njaay Jóob, Moodu Lamin Tuure daanañu bind ay arab ni fóore. Mayoro Faal mooy magi sekkal teer ya, mooy jàng sornaal ya di wax xibaar ya. Seyduli bu Mbay ak Emil tubaab ba, Ahmadu Ndaw bindal na seex kitaab ba. Limal Sëriñ Jaañ kooka sekkal teer la, teg ci Ayib Gay lu ko moy si boor la. Ma wax la guddi ga boroom gaawaani wuy jee boroomam ndaw lu doy kiimaani. Ma wax la guddi ga boroom gaawaani wuy jee boroomam ndaw lu doy kiimaani. Rakam Sëriñ Aafe la woo mu doxali Tuuba subak talaata Bamba kumali. Billaahi gis naa fa sëriñ ba bindoon naa ko Sëriñ Aafe na ñëw nekk ak man. Ci 10 waxtu la mbiram ma sotti fii laylatil xamiisi dun ko fàtte. Ciw tam xarit di ñaaru fan ci sasasi di alxames la wuy ci ñëpp yi bis bisi. Guddi keroog giñ naa ni weer wi suux na, suuxaale ak njafeel te loolu weex na. Guddi keroog gaaya ko doon waxtaa feer seen nañ catam yaxar ba teena ko leer. Soo ko gëmul laajal Sëriñ Mamar Njaay moo dëkk pew seera na Siidi Anta Njaay. Jant ba leeraloon aduniyaa suux na, Daru Salaam lamp ba mees ga jeex na. Lamb ja toñ na mbër ma tas na ngembam, suur bare yee fi des di bàkku accam. Guddi keroog la doom ya ak jarbaat ya ak ña demoon Makkata dëggal baat ya. Moo tax ñu booloo rob ko fii Daari Salaam ngir moo dëggal baatub Sëriñ Ahmadu Daam. Ngir Bamba fum taalif ba tudd Tuuba tudd fa Daaru ñooy la ko ba booba. Nuuni ya def ni laka Daaru song ni rabbi wa Tuuba li yakun nan yëg ni. Te moo ko noon Daaru Salaam ngay mujji boo fa sexee duniyaa wa uxraa mucci. Alaaji Moor Faati Ture Madina Faris la dem na Makka dem Madina. Alaaji Ibrahima Ja la àndal, Alaaji Ahmadu mu gëm te sellal. Alaaji Sayxu Mbakke yii alhaaji ñoo sang seex moo am xadaal xaaji. Boole ca Seex Jaxate Baabakar Mbay, Seex Moodu Gey Aliyu Ñang ne leen cey. Seryam jëndoon ca Makka ngir yonen ba lañu ko sange teg malaani Bamba. Alaaji Moor Faati Ture ka jullee mat nab xalifatu te man naa jàlle. Libeek sikeeki ndoxi maawu sam-sam lañu ko tuur lii la rijaal ya xemmam. Rob ko ca diggi néeg Sëriñ Tuubaa ba fa Bamba daa tagge Rasuulu booba. Muur ko malaan yañ muure woon Kaaba booleeg malaanum am satum sahaaba. Kii maa rafet njortu ci moom man Moosa, yal na nu rammu ca bisub Abuusa. Keroog ba muy bëgg a defar mawlid ba Ngir bëgg a màggal ñibbisig sëriñ ba. Seex Moodu Maamuunu la woon mu taax ko, saxal fa jàng alxuraan bam naax ko. Man mii la woo ne ma defal kob taarix, wax ma caay mbir yuy ma nee su koo wax. Keroog wasal nañ fa lu mat ci kaamil, nit ak 8 kilee dim kaamil. Ay sankiloo ki nag la dal di andi, daaroog Gedeeg Tuuba ku nekk rendi. Ba weer wa dellu see la woo Mam Balla, doomam ju baax bay xejj bay kog Yàlla, ne ko yawit day taarixal mawlid ba, bañ xam ni marché ba waral marbat ba. Ne ko koroog sama digg ak borom saam, yaa dig payam doy nga ma fii ba dem saam. Ne na ko woon may naa la kër gi gépp, fu la fi neex àgg ca yaa moom lépp. Ne na ko woon may naa la bul ma taggu, saa doom yu ndaw yi ko la soob nga may ko. Nee na ko woon dootuma jëf ci saahir, mbir mu nu diisoowul ndeyaa di taahir. Su ma limee yam waxoon ak Mam Balla, dootuma wey da koo defan ni Yàlla. Ma dellu wax mbooloo ma teewe rob ba, nga xam ni yooya gaaya wóolu rabba. Ña ko sangoon sang ko ñoo ko teewe, jëruñu feelimaat di dolli boobe. Dolli ca Moodu Soxna Yuusu Baabu, Ahmadu Jeng Baabu sarax mab saabu, Ahmadu Ba Sëriñ Silaak Momar Gey, Ahmadu Baam wa Abdu Jeng Usmaan Gay, Ahmadu Ngom bul fàtte Mustafa Caam, Mbay Caam Sëriñ Njaay yi murita gëm daam. Moodu Ture Sëriñ Ja Amsatu Ture, limal Asan Jaane wa Alsaan ñoo gore. Moor Sekk daam loo Mbay Kebeeg Mamar Ndooy, ak Kodde Sekk Madu Géey da doon jooy. Mbay ab sa Muxtaar Kayta ak Muxtaar Faal, ma Dikke Njaay ak Abduloom ñi lee jaal. Ba bët setee la réew mi doora wabbu, poste yi tijji téléphone yi rabbu, saxaar yi daw wata yi yëpp yi korne, seex ak i seef commandant ak gouverneur, ñëpp siyaare si di ñëw Daaru Salaam. Ku nekk naa teewoon ma dee te mu ni kaam, nag yaa gëléem ya lépp dellu jaaxaan, mbedd yi fot ñu xam ni lii duy caaxaan. Cheikh Moustapha Mbacké ak Sëriñ Masamba ak Seydul Faadilu doomi Bamba, Alaaji Mbacké Busa ak Sëriñ Ndaam, ñëpp di bis bisi di jooy ba fàtte daam. Sëriñ Masamba lam wasal ci kaamil, 115 mooy kaamil. Sëriñ Masamba jox na waa kaamil ba 100 bu teg 15 jël yool ba. Jasaahu rabbul aalamiina xayra, yal nañ ko fay ngëneel fegal ko dayra. Taxawlu naa xar baaxi Siidi Anta, ma ne su ko xees bi déew dub janta. Ma dellu ñaan ci Yàlla ak yonen ba, ak darajay Seex Anta ak Seex Bamba, ak darajay soxna su mag sa Jaara, ndax Yàlla xajil ca turu ya daara. Te Bamba may nu tey ci barke baaba, barakatan wubil nu ren abwaaba. Te may nu barkeeg bayre may nuk barile, bareeg baraayaag baax ga ànd ak baaxle. Te may nu barkeb daal ci barkeb turu daam, noog sunu ñoñ ban tol ni maam Sëriñ Daam. Yal na nu may daraja may nuk dundu, ak daara ak dàgga te may nub dundu. Dërëm yu ànd ak diine ak diinaaru, doole ju ànd akub daloo ni daaru. Te may nu barkeb jiim ci sun maam Jaara, ndax Yàlla fun tollooti yokkuy daara. Jaamu gu ànd ak julli dem ci jàkka, tey jekki tey jàng te jàng ni Makka. Jébbulu tey jubal juboo am jàmmu, tey jàpp tey joxe lu gën ay jëmmu. Te may nu barkeb siin ci Siidil Muxtaar, sutura ak suuna nu set ci bakkaar. Soxnaa ki sant ak saf xoram ni sappu, sax ci ndigal sàmmu di gën di soppu.
Di sant Yàlla di sanoo ay junni ni Siidi Anta Njaay te bun ko sonne. Amina, amina, ni leen amina. Noog doomi Bamba yaak Ahmadul Mamuna. Bil Mustafa sala alayhi wala ali wa saabi wa man walahu wa jaayi Xaadimu rasulillahi safi kulli taayibi lillahi wa radiyallahu anil xadimi ma talaamisati bil maxdumi wa ballahu bihim li Muusa.